Amdalaay TV di seen YouTube bu leen di digtal lépp lu aju ci diine lislaam wala at tariqatu tijaniya, rawatina lu rusee ci keppaar ak maam Alhaaji Saruqi radiyallahu taala anhu. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu te bës cloche notification bi pour ngeen mën a gaaw a jot ci lépp loo xam ne publier nañ ko ci biir chaîne bi.
Dem leen waay, jàll leen waay.
Incha Allah, Oustaz Talla ngi. War maa xam film ba.
Yaay, ma ne ko Masul waaw, mais comment ça la mañana?
Gars yi dañu ma tooñ waaye dafa
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. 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 Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ay ba ci mu formé ci këram ndeysaan li nga xamee noonu la ñu taaroo, mu ngi noonu ànd ak nag la Ibrahima Ndaw Guèye Moussiane ànd ak sama Tijaan li nga xam ne bu nga Abdoulaye Lo doomu Alaaji Salo Seck ba li nga xam ne mooy.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Dafa war a ñëw pour teeru ndongom yi. Dafa war a ñëw pour teeru ndongom yi. Fii mooy
Waaye waa kay waa daara ji ñoo yegg si noonu, ndeyu daara yi, agent yi, élèves yi, ndeysaan xoolal seen oto su rafet yi, xoolal Oustaz Kër réussir na, ak a barki, ak a jàmbaar, ak a lewet, ak a baax, ak a taaru, ak a am yitte, ak a bëgg alquran. Oustaz Kër taaru na, xoolal ndeysaan xale yi. Oustaz Abdoulaye Ndaw alquran bëgg na, Oustaz Abdoulaye Ndaw ren alquran bëgg nañ, Oustaz Abdoulaye Ndaw diina bëgg na, Oustaz Abdoulaye Ndaw xarit bëgg na, Oustaz Abdoulaye Ndaw soppe bëgg na. Waaye Oustaz Abdoulaye Ndaw tabaarakallaahu képp koo xam ne tabaarakallaahu bëgg alquran karim tey sa xol sedd na. Xoolal ma xale yi ndeysaan ñu leen di tertoo, xoolal ma xale yi rek ni ñuy ñëwee ndeysaan, ñu ngi noonu war a dugg ci tànt bi. Oustaz Ali Ndaw jot na jaar ci waat ànd ak Cheikh Ibrahima Gueye bu Siyaan, ànd ak Cheikh bu Abdoulaye Ndour.
Amdalaay TV di seen YouTube bu leen di digtal lépp lu aju ci diine lislaam wala at tariqatu tijaniya, rawatina lu rusee ci keppaar ak maam Alhaaji Saruqi radiallahu taala anhu. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu te bës cloche notification bi pour ngeen mën a gaaw a jot ci lépp loo xam ne publier nañ ko ci biir chaîne bi.